Mbokki internet yi safoo setaan AGT News, dalee nag jàmm ci xibaar. Thérèse Faye Diouf moom nag àdduna ci Ousmane Sonko, nee na nemmeeku tour bi mu nekk di def nekkul lenn lu dul daal di jéem a daw li nga xam ni moo dox ci digganteem ak Adji Sarr. Dossier bi lay jéem a daw. Loolee ay kàddu yi Thérèse Faye Diouf la. Nee na Ousmane Sonko loolee moo tax rek mu topp ci nemmeeku tour bi te koo bàyyi, waaye nag ak lu mënti xew dina wuyu ji justice. Waaye nag la nga xam ne moom moo di tontu internet yi, surtout ndaw yi ñi nga xam ne ñoo faree ci Pastef, nee nañ ko moom Sonko ndax moom mooy dem ca tribunal ba daal di wax doyen des juges na ko kaay ñu waxtaan ci dossier bi, kaay nga interroger ma. Nee na nag lu ci mënti am, ñoom nañ convoqué Ousmane Sonko bu fekkente ne ñeme nañ li ñuy def. Ñàkk koo ñeme moo waral ba tey doyen des juges amagul fitu convoqué Ousmane Sonko. Loolee mooy la nga xam ne moom mooy tontu ba ndaw yi Pastef yi jox ki nga xam ne moom moo di Thérèse Faye, ba noppi itam di ko xamal ne ak lu mënti xew Ousmane Sonko day bokk ci élection présidentielle bu 2024. Mbokki internet yi safoo seetaan AGT News, abonné leen suñu chaîne, saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor.